Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Barki démb bi ñu defee sunu waxtaan ak yéen ci xari Aïda Mbodj yooyu, ginnaaw ba gis naa ci ay commentaires yu koy jéem a layil. Am itam koo xam ne kii yónnee na ma sax benn vidéo, ka ca nekk jege ñaale ab Aïda Mbodj la, ma ngay expliquer xar ya na mu demee. Waaye man dafa mel na dafa gën a jaxase samam xel, waaye gënu koo leeral. Li mu tàmbalee ci ay waxam mooy xar yi ñi ngi ko jagleel jigéen ñi nga xam ne seen boroom kër dafa faatu, amuñu cëslaay, yor ak njaboot gu sew, ak ñi nga xam ne ñii dañoo lompoñ, maanaam handicapé, seeni loxo jotul seen ginnaaw, ak nag ñi néew doole ñeneen ñu mu mën a doon. Ñooñu nag, ku leen bëgg a dimbali, ndimbal la day doon ndimbal lu matale. Ndimbal lu matale mooy ndimbal loo xam ne lii doo leen dugal ci guta. Foofu laay tàmbalee sama wax. Li ci topp mooy DER moom bërëb la boo xam ne bii dañuy woo ay nit di leen financer ay projet. Nga defar projet maraîchage wala embouche wala lu mu mën a doon, déposer ko, ñu xool ko, xam ne lii mën nañ la caa dugalal aslëf, nga liggéey mu yaxan, nga rembourser, dese sa activité, sa business. Loolu mooy financement. Waaye financement du loo xam ne lii da nga koy yëkkati jox ko nit mu jënd ci kër gu mu dëkke, wala mu jënd ci lu mu lekk, wala mu fajoo ko. Kooku du financement, kooku ndimbal la war a tudd, ndimbal lay tudd. Su fekkee ne nag DER dañu wax ne ñoom, li waa ji wax laay nettali de, ñoom ñoo dem woo benn promoteur, nee na dem, daanaka xëy na mën nga wax ne dañ ko garanti ca banque ba bu ñuy wax BNDE. BNDE yëkkati xaalis jox promoteur bi, promoteur bi dem jëndi ay xaram, ñëw di ko lebal néew ji doole yooyu. Loolu de mooy li am. D'abord li njëkk a laaj mooy pourquoi boobu promoteur moom dong te amuleen yeneen promoteur yu ngeen ko defal? Ndax promoteur bi joxu leen ko xaalisu DER, loolu ngeen wax, loolu de la waa ji wax, ndax banque ba moo joxe xaalis. Lu tax ngeen defal ko boobu promoteur, bàyyi yeneeni promoteur? Lu tax defu leen appel d'offre, kenn ku ci ne ñëw def soumission, ñu xool ban promoteur moo ci gën a yombi mbir ngir ñi ngeen di dimbali sax xëy na mu woyof ci ñoom? Kooku laaj la. Laajoon naa leen bërki démb ay laaj, tontoogu leen ci bii, gisuma ci, xaaruma ci tontu, parce que baaxoowu leen noonu. Il faut ngeen di communiquer ak nit ñi, wax leen lu leer ci seeni xel, lu ko mooy xel yu jaxasoo yi du fi jóg. Banque bi bu ñu dawee diir weer, 2 weer, fayuñu, promoteur bi indiwul fay, banque bi dana ko topp. Promoteur bi bu ñu dawee weer, 2 weer, ku ca fayul dana dikk poñe la. DER sax doon gën a woyof ndax état la, dana dawale yërmande xëy na ci wet, mais promoteur bi moom du ci dawale benn yërmande. Xaalisam lañ koy jox wala mu dikk poñe leen. Su leen poñee nag, coow li foofu la ne, ndax ñooñu ngeen di wax 30 000 day 28 000 nuru na lu woyof, waaye woyoful, ndax 140 000 ngeen leen ko joxe, un tiers bi, un cinquième bi mooy 28 000. 28 000, 4 weer, am na koo xam ne kii gerte caaf lay jaay, am na koo xam ne kii yalwaan ci la yaakaar, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Est-ce que ñooñu nekkuñu ay personnes vulnérables comme ni ngeen ko waxee, ak i veuve ñoo xam ne ñi seeni jëkkër dafa gaañu? Ñooñu ngeen leen di lebloo, nga ne ku mënul bu mu leb. Loolu wax la. Loolu est-ce que tontu la? Ku mënul bu mu leb. Yéen a leen woo. Réew mi moo toll foo xam ne fii koo ne kaay leb mu leb.
Foofu la réew mi toll. Wax ji dafay yomb lool. Ku mënul bul leb. Ngeen jox leen ko buñ premier 2 mois mënuñoo fay, troisième wala quatrième. Banque bi moom toppatoowul, amu ci sentiment. Promoteur bi dana ko fay par force. Te promoteur bi bu fayul, buñ ko fayul moom it, bu fayul moom it day dem ca ña ko doon laaj, ñam ko joxoon. Ko defee ngeen créer fi benn problème boo xam ne bii xëy na amoon ngeen ci bonne intention, waaye musiba la jur. Lépp xaru tabaski dagan na, dagan na. Avance tabaski yi ñuy jox fonctionnaire yi bor la. Bor bi ci tabaski lañ koy dugal. Xar wala yi ñu yëre yi ñuy jëndal seeni doom wala lu mu mën a doon. Ala kulli xaalin, leb kii leb bu amee intention fay, fekk mu mën a fay, bor ba dagan na. Bu amul intention moom waxaalewuñu ko moom, waaye bu amul yaqiin ci ne mën naa fay sax, bor bi du dagan. Déedéet. Ci tabaski laa wax de, ak ci beneen sax bu mu mën a doon, activité bu ne boo ca nekkee ñàkk booy leb te amoo intention fay, xaraam na. Mooy yaa ngi fas yéene wuruj. Booy leb tamit te amuloo benn bunt boo yaakaar ne mën nga koo fayee, boobu it daganul, parce que loolaat wuruj lay doon, parce que booy leb da ngay joxe ab dig, joxe ay engagement ak i garantie. Kon loolu moo dul lu charia di nangu. Ñii ñuy lebal am na as avance su tabaski yëpp borub tabaski la, bañ ne ko ba tur wala tudd. Ñu ne déetewaay, benn promoteur ngeen financé, mu dem jëndi ay xaram, ñëw di ko leble. Kon yéen DER doonu leen ci dara, joxewu leen xaalisu DER, da ngeen ko booleeg banque bu ñuy wax BN2, banque bi lebal ko. Ngeen jël activité boobu yéen di ko teg sur la place publique, di filmer ñi nga xam ne ñoom ay cible lañu, di leen wone joxe boo xam ne bi àndul ak sutura. Demul bay rafet, demul bay rafet, demul bay rafet. Wane nañ ci benn handicapé mi ngi toog ci puus-puusam. Est-ce que jàpp ngeen ne loolu jaadu na? Ngeen di toroxal dignité doomu aadama, dignité doomu aadama ngeen di rocc. Comme du seen activité, du loo xam ni DER a ko financé, benn banque ko financé. Xëy na DER moo jël ay engagement wala garantie pour banque ba financé. Waxu leen foofu sax lu leer. Li waa ji wax dara leeru ci, demul bay leer. Waru leen woon a jël loolu di ko defee ay genre campagne kii fii wax fee, yooyu doxul. Day leen seet lu rafet ngeen koy def. Suñu borom nee na boo nëbbee sab sarax wala sa jëf ju yiw joxe ko nit, boo ko feeñalee baax na, waaye nee na boo ko nëbbee moo gën foofu. Waaye bii kaa moom kenn du wax sax baax na. Nit ki daal boo koy dimbali te nga xam ni couche vulnérable yi la bokk, nekk néew ji doole, xam nga noo mën a def, xam nga noo mën a def. Au lieu de donner des moutons, au lieu ngeen di joxe ay xar 140 000 yooyu, comme da ngeen di leble rek tey leble bay leble, jox leen, jox leen, jox leen nit ñi cible yooyu, kenn ku ci ne 140 000 am enveloppe et dans la discrétion. Waaye dikk ne watt xar mi, téye ci buum gi, ñu foto leen, filmer leen, rafetul, yiwul, jekkul. L'islam buggul boobu. Léegi nag ñu ngi leen di xaar, xëy na fii ak 4 mois da ngeen def bilan par rapport ak loolu. Est-ce que ñëpp fay nañ? Est-ce que am na ci ñu fayul? Ñi fayul, nu ngeen def ak ñoom? Nu banque ba def ak promoteur bi? Nu promoteur bi defeek ñooña? Pour ngeen xam par expérience, est-ce que lii ngeen def sax moom buntu la boo xam ne bii bu sakkan ci néew ji doole yooyu ngeen wax ne ñoom ngeen bëgg a yombalal mbir mi? Man de jàpp ma ne yoon wi baax na moom. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.